Leen ci gën a léegi ñu gën koo téyewaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Nga xam ne daal lii moo doonoon cosaan. Sëriñ bi si cosaan alquran yi la ko tàmbalee, la ko daan def. Fulku bii Seex Abdul Ahad moo ko fa indi, ndax ay jamono la doon sàkk, bëggoon jëmmi njàng mi ñu tuxal ko indi ko Touba. Sama waajur man ñi Sëriñ Fallu ne ah, loolu kat sunu ndono boobu Sëriñ Sakho nekku fi, da caa teg ne maa lànk ba lànkaali Isaaxu bi fi ñëw sunu duñ ko bàyyi kenn ñu téye. Sa la Seex Abdul Ahad yónnee nag fulku mollu ko ne nañ ko koy kon di ko ca barkeelul ca barab boobu, ñu indi fa fulkul masxoon bi door ko cay dool di ko ci daal. Nga xam ne Quraan yi moom la Seex Mat Lamin Jóob daan ko daga jàng, ginnaaw bi Sëriñ Tafsir, ginnaaw bi Alaaji na ci Muntaxa gi moom lay jàng. Ginnaaw bi nag fulkul masxoon bi lañ ci dugalaat, nga xam ne moom la ba astaxfirullah, fulkul masxoon ca laay Alaaji Gay doon jàng, moom la Ablaye Joxum ko ñoom di jàng nii fi mu toll nii, moom la ci mooy jàng ñi njëkk jàng door a indi al Quraan yi. Kon lii mooy doon cosaan. Yéen nag seen liggéey bi na àgg ba foofu fépp la, ba lépp lu am ca barab yooyu na daal di wàllaan si, ndax loolu rek nag moo waraloon maam yi rëdd fii ci def fii ngir mu doon ay jum yoo xam ne dañ ko taale woon ca sépp boobee si amul Bamba ñëw taal si fii tàkk fa tàkk. Nanu sunu borom defal ak fekkee ko tal te ngeen gën koo taxaw lu yàgg yàgg te gën koo gërëm ci barakati xam ci jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah.
Jërëjëf Mbacke, balaa ngaa ñaan rek ñu ñaan mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, ñu xam ne ndigal moo wàcce suñ kaw. Incha Allah suba buñ xëyee balaa dara xew nañ fexee faatu ba soxna yi di toogee moom balaa ñoo yegsi si waxtu wi. Li ci tegewaat rek mooy ci li ñu firndeel ci ay waxam ne sëriñ bi fii la war a toogee jàkkaarloog sëñ bi, njaareem noonu lay doxee. Te it ni mu waxee ne sëñ Bassirou da ko daan seq ak sëñ Mamadou Lamine Gueye Diop, noonu la daan demee. Sëñ Maam Thierno moom sëñ Mountakha man wax na ma ko, nee na ma sax yegg na ci ba daan yegg ci yenn digg yi sax commentaire la daan doon ci xasida gi. Kon moom mii liñ doon wax sànq rek, bu ñëwoon rek dégg suñuy loxo root te xam ne tey jii suñuy ndaal fees na, nañ xool nag nuñ koy jëfandikoo rek moo ci des. Lépp lu fi wàcc rek ndigal la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawaay bu yàgg loolu Mbàkke. Dëgg Yàlla sant nañ ba sant yegg fu ñu mënta wax. Lii moom jotoon nañ lu ëpp ci kàddu yi, ndax xam nañ waajur yi, xam nañ barab ba na mel te yàgg nañ fa, ndax fa lañ daan jàngee alquran depuis ca yàgg na lool. Macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaay bu baax a baax. Tabaarakallah, jërëjëf, sant naa, sant na ko. Bismillah, sëñ Moussa nee na ku am lu muy barkeeloo ci sëñ bi rek na ñëw mu gaaw yegg si incha Allah balaa muy yeewoo. Ay at yi na fexe, nañ fexe ne mu yaatu lool.